Mais ustaasu Sénégal ak nitu diine Sénégal amul njëriñ ci société.
Dëgg la.
Mën na xaraamal, mën na bonal nit, mën na naafeqal, mën na xéeféerlu, mën na xalak nit. Laaj bi boo ko sulee, boo ko nangamee, mais lan nga préparé pour société bi au nom de l'islam?
Dëgg la.
Lii mooy diine.
Waaw, mooy diine de, da ngay jëriñaat.
Pratique bi moom yow la ak Yàlla, yooni kenn nekku ci. Boo demee ci Alxuraan, li Yàlla wax ci pratique lu ndaw la. Parce que ñoru ko Yàlla, communauté, société moo ko ñor. Well-being ak jàmm moo ko ñor. Mais wax naa leen ko ba sonn, ma ne leen diine sa organisation la, diine c'est pas important ça.
Xam nga sànq, nga baal ma, dégg naa la nga wax ci mbiru malaayka.
Waaw.
Waa, dëgg la. Tey bu ñu deewee, ñu ne suñu biir bàmmeel malaayka nangam ak nangam ak nangam, waaye ñoom dañu xamul ne nit ñi xel bu ñu am ba ne nit dee na, dañ koy jël suul ko, dem tabax seeni kii, gas seeni pax. Nit yi fi ñuy suul ak Yàlla fi muy suul du benn. Waaw, loolooy problème bi nag.
Non, nit ñi ñoom heaven, bàyyil suma nit ñi ngay wàccee, bàyyil nit ñi ngay wàccee. Maanaam paradis, nit ñi dañu comprendre ne jëmmi doomu aadama bi la ñuy sul ci suuf, te loolu Yàlla wax na ko bu yàgg: minha xalaqnaakum wa fiha nuxidukum wa minha nuxrijukum taratan uxra. Yàlla wax na loolu ba pare. Sarata jiba, na nga def?
Maa ngi ziar sama sëriñ, noo def?
Ne delloo ziar, ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah, maa ngi nuyu ñëpp.
Ñëpp.
Waa sànq ci njëkk a yéeg. Pour man lii leerul ci boppam, danga kaa xaw a desee leeral. Parce que moom daa ñëw rek ne ñu bokk ndey ak baay ñoo doon sëy. Dëgg la, ñoo bokkoon ndey ak baay, mais du ñaar ñu ñaari seex yi nga xamante ne que ñoo bokk benn biir, même jour bu ñu juddu, ñaar ñooñu mënuñu woon sëy. Loolu indi woon na problème, parce que am na benn seex boo xam ne dafa bëggoon sëy ak seexandoom bi nga xamante ni que moom la juddoo ndool, suñu borom ne daf koo xaraam. Donc maam, suñu maam Awa bu amoon doom at bi, at bi ci topp bu amaatee doom la, seex bu jigéen bi di sëy seex bu góor bee, seex bu góor kee daal di sëy seex bu jigéen kee. Maanaam bu amoon doom 2024, am doom 2025, seex yi 2024, 2025 ñoo ñooy sëy, n'est-ce pas? Noonu la woon wala?
Noonu la woon, waaw.
Waa léegi, mais moom dafa ñëw ne moom affaire bi daf ko def problème parce que dafa xalaat ñu bokk ndey, ñoo bokkoon ndey, ñoo bokkoon baay, mais pour defaru suñu borom rek lay wan ne mag ak rakk rek la lewante wuñu fi mu ko jaarale. Maanaam koo bokkandool même heure bi ngeen juddu, yéen ñaar mënoo leen sëy, tu vois. Donc suñu borom moo taxoon, moo xamoon lu tax moom mu defee ko noonu. Man nag amoon naa question.
Waaw, oustaz Ñëwal, oustaz.
Man amoon naa question. Parce que non, dañuy la waat rek ki wàcc léegi. Dégg naa ko mu ne Sénégal yenn ustaas yi yooyu dañuy naxaate, boo génnee nga koy xam. Ma doon laaj sëñ bi, yow comme tey ay lu mel ni ay Guinée Bissau ak yooyu, ndax boo fa demee, est-ce que bu jeune sénégalais bu fa dem, ndax bu ñibbisiwaatee Sénégal du nawloo suñu ustaas yeeg suñu kilifa diine yi nekk Sénégal? Ndaxte man dëkk yooyu dem naa fa, te dëkk yooyu tey boo fa demee, xam nga wàllum ñaari tur yi Sénégal dañ koy tere, mais am na ñu koy dund, mais dañ koy nëbb. Te yeneen dëkk yi ngay dem, am na ay jullit, am na juma, am na ay jàkka, te dañ koy dund populairement. Yaa ngi dégg? Te Yàlla nee na loolu moo taxoon mu njëkk a tukkal àdduna. Léegi man ma doon laaj ndax ñoom, ma la doon laaj ndax yeneen dëkk yi nga jot a voyage ak yooyu ak ñun Sénégal, suñu kilifa diine ak suñu ustaas yi, ndax jarut a gën a fonk. Loolu laa amoon comme question, sëñ bi. Maa ngi kontaan, jërëjëf.
Macha Allah. Heaven, bàyyil may tontu nit ñi, bàyyil may tontu nit ñi. Ku laajte ba pare nga wàccee ko. Heaven, Sarata, wax nga dëgg, mais xam nga ci loolu yow li nga wax, Sarata, loolooy li am. Yaa ngi dégg? Waaye dafa am naxaate ba ca ne. Naxaate bi mooy kan moo teg règlement wu mag ji mooy sëy ak rakk bële, rakk bële sëy ak mag bi. Loolooy naxaate. Neen bàyyi rek ñaar ñu judd maski dañ doon bëgg ki am xel mag yar kii, defal kii nangam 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 nangam. Foofu la naxaate bi doore. Ñu dem nag ba xaraamal yëpp. Beneen ci sa question bi, Sénégal ci wàllu diine ci sous-région bi ak Afrique bariwut ci morom bu dee am na.
Man dem naa Bissau. Soo duggee Bissau weeru koor, da ngay yow da maanaam da ngay fàtte ndax weeru koor am na. Waaye nga continuer tuuti, nga xam ne diine ngi Sénégal. Mais boo ñëwee fu mel ni Amérique tey, wala France, wala Suisse, gis niñ organisé, nga question lan mooy njëriñu diine. Ndax Sénégal am nañu diine te meluñ ni fii, te 94% musulman ñoo fi ne. Nga wóoloo bàyyi sa alal fii te kenn du ko laal. Sénégal booy dugg ci jumaa ji denc sa dàll. Jumaa ji ñuy jaamoo Yàlla, nga xam ne ay jullit képp a fay daje, sa dàll bu baaxee boo ko dencut, boo génnee doo ko gis. Kon y a des problèmes. Kii foofu lay waxee, dégg nga?
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, noo def?
Maa ngi nii, sant Yàlla bu baax a baax.
Namu naa la.
Fuuf naa la.
Yaa ngi am jàmm bu baax. Man benn question rek laa amoon pour laajte ko. Sëñ yi souvent dañuy tere ay cheveux, ay greffage, ay yu kenn xamul, ay yu bon ak yooyu, bu leen sol tubéy, bu leen def li. Mais la plupart ñoom ñëpp seen jabar yi ñu takk, ñoom dañuy def cheveux. Loolu man nekk question bu bizarre ci man, comme ñoom ñu ngi ñuy jéem a xëcc ci diine te ñoom seen soxna yeeg seen njaboot yi nekkuñu ci. Loolu daal laa amoon lu may laajte ba xam.
Maanaam Heaven wàcceete nga ko. Loolu du problème. Ustaas bi moomu diini ji waxut la man maa xaramal maa daganal, daf ne ne Yàlla mu ne yow topp ko ci li Yàlla wax rek. Waaye moom ustaas bi moo dem doxaan ni loolu moom la. Y a des différences ci ki lay wax ak lam lay wax. Benn ustaas moomu diini, benn ustaas daganalul wala xaraamal. Dafay ñëw laaj la, wax la li Yàlla wax, toppal wala nga bàyyi. Loolu rek la, amul leneen quoi, amul leneen. Ah, noonu laa ko gisee ah.
Salaamaaleykum.
Dooma baal yokk kàddu gi tuuti, papi.
Salaamaaleykum, ziar na.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ba am ngeen jàmm bu baax.
Waaw.
Ma ni ba am ngeen jàmm bu baax.
Heaven, bàyyil nit ñi ngay wàccee. Mbaa am ngeen jàmm bu dul jeex. Yow doo ñëw rek wax sa participation, wàcc yow tamit.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, dama am laaj.
Aha, bismillah.
Ci man ci destin la am laaj, destin.
Waaw, destin mooy ëllëg.
Waaw, parce que dama dégg ñu ne destin, ku nekk tey am nga destin. Léegi maanaam li ñuy xëy di def suba ba ngoon.
Suma modérateur bi Heaven la, mooy wàccee nit ñi. Nga ne li ñuy xëy.
Li ñuy xëy di def suba ba ngoon ci suñu destin la bokk. Donc li ñuy ñaan di sonn di sabablu, est-ce que loolu am na njëriñ daal bu dee suñu destin c'est tout tracé? Tey ki am xol bu bon bi wala ki am xol bu baax bi, suñu borom moo ko def ci ñun, mais moom xam na ni moom xam na fu ñuy mujjee daal. Maanaam ñun li ngay jug di ñaanal sa doom tey mu nekk ci yoon bu jub, xam nga tey suñu borom xam na fu muy mujj, ndax ñaan beeg sabablu bi loolu sama compréhension daal foofu la matul ci entre destin ak ñaan pour ce xaw ma nu ma koy expliquer daal, xaw ma ndax yaa ngi may comprendre fi ma bëgg jëm.
Non.
Ndax am nañ libre arbitre ñun.
Léegi xaaral, attends, calme-toi. Yow mosoo yëg live?
Dégguma.
Mos nga yëg live wala mosoo yëg live?
Non, mosuma yëg live.
Ok, léegi da ngay dal, da nga xaw a nervous tuuti rek.
Ah waaw, dëgg la.
Xam nga fii moom live nante la, fii moom kenn du la wax dara. Léegi da ngay calm down, nga laaj ma, ma mën a comprendre.
Ñaan bokk.
Waaw, nit mën na koo changer ci ñaan, waaw.
Mën na nekk.
Mën na nekk. Ndax tontu bi doy na wala da nga bëgg ma expliquer?
Non, baax na, baax na. Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Yow wàccal balaa Heaven di la wàccee, jikkoom moo bon. Ñaf Heaven kii de doo ko wàccee. Yéen ñi nekk Amérique fii, ah, dama leen bëgg a fàttali ne am na organisation bu tudd Legal Chaperone. Dañuy jàppale ay nit Ñi nga xam ne F Thiam, xaaral ma yónnee la request. Dañuy jàppale ay nit. Daw si mooy suma maas gi mujjee fa nga dem sa yoon.
Incha Allah. Nga baal ma nag, maa ngi guddal, mais bii rek après ma wàcc.
Waaw, xewoon kay laa bañ
Dama de macha Allah, dama dégg tamit ñuy wax ni que àjjana si tànk yaay la nekk, ñii ne sa jëkkër moo la mun a yóbbu àjjana.
Sa yaay de bu yëkkatee tànkam bi lu mooy moket doo ko fa gis. Sa jëkkër yi noonu waxin la ci ne mën nga am ngërmande borom bi ci bégal sa yaay. Proverbe la rek, mais sa yaay nekkee tànkam ndax di nga gis àjjana. Loolu minimiser àjjana la. Ça veut dire que sa yaay am na tànk doole ba teg tànkam ci àjjana. Mënta nekk, waxin la. Liñ la bëgg a wax mooy àqu jëkkër ci jabar foor na foor boo xam ne boo bégalee sa jabar, sa jëkkër, ginnaaw bi nga bégalee Yàlla, mën nga am àjjana. Àqu ndey ci doom foor na foor goo xam ne ginnaaw bi nga bégalee sa borom ba pare bégal sa ndey, Yàlla mën na laa may àjjana. Lii rek lañ ci bëgg a junj. Àjjana ngi ci doon tànki jëkkër, ne seen jëkkër yëkkati tànk ngeen xool. Ay xuur yu lang de ngeen di gis. Lu leer laa leen wax. Xuur yu lang ngeen di gis ci seen jëkkër, neen yëkkati seen tànk ngeen xool. Yàlla bu mu ànd ak ngelawal sax, mën na ànd ak benn ngelawal, ça dépend ci nu muy yëkkatee ak position bi ak lu mu añee. De ay maafe la lekk moom nga koy yëkkatiloo tànkam bi. Mooy ragal tonton demal jàppi dina ci topp. Non, c'est pas vrai, c'est pas vrai, du dëgg.
Allo, Cheikh bi.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay nangu sa ziar.
Benn question de laa bëggoon laajte.
Laaj ma ko.
Mooy dañoo wax ne balaa nit di juddu, lu mu war a dund yépp Yàlla bind na ko. Ma déggee ko ci ñaari côté. Ki nga xam ne dafa juddu, papam dugal ko ci compte ay millions, kooku xam nga papam defar na àddunaam. Keneen ki nga xam ne balaa moo juddu papam def na ay délit, kon kooku papam yàq na àddunaam. Kon Yàlla moom kuy def lu baax ci àdduna bi moom la neex, ku def safaan ba it moom moo la ko bindee. Est-ce que loolu dina ci condamné nit?
Répétel ma sa question bi.
Dañoo wax ne nit balaa juddu Yàlla bind na lu mu war a dundee, lu mu war a dund.
Ci ay at wala ci ay situation?
Ci ay situation, nga def lu baax, nga def lu bon.
Ok.
Man nag ci sama gis-gis bu gàtt, li ma gis mooy papa bi nga xam ne avant doomam di juddu, avant doomam di juddu dugal na ay millions ci kontam, kooku xam nga defar na dundu doomam. Keneen ki balaa moo juddu fekk papam def na ay délit, kooku yàq na doomam avant moo juddu. Léegi moom Yàlla bi ñu bind nag, ndax noonu la ñu bindee comme yow boo juddoo bon moom la, boo juddoo baax moom la.
Heaven la. Maa ngi leen di fàttali ne àndala buri garab la bu baax ci góor ak doy waar, dafay dimbale góor surtout ku néew kàttan. Yéen jongama yi seen jëkkër yi néew kàttan, yéen góor ñi néew kàttan, fexe leen jël numéro àndala buri ngeen woo ko, dina leen jaay àndala buri ak doy waar. Baax na, amul effet secondaire, 100% naturel la et c'est garanti. Lan mooy numéro bi? 77 la, 372 96 96, 77 372 96 96. Boo defee 77 285 nga teg 38 38. You call and make your order. 77 285 38 38, loolooy numéro bi. Soxna si, tontu sa laajte bi yow mi fi jógee léegi. Working in pork factory is not haram. You can continue doing your work. Pour tontu sa laajte bi, liñ ne Yàllaay dogal du xam-xam, tawxiid la. Waaye lay dëgg tey dëgg, xale bu nekk commencement destin mu ngi ci ay waajuram ak société bi mu juddoo, environnement bi, communauté ba mu juddoo. Xale ba juddoo Gaza deful lu tax amul ndox. Fa mu juddoo moo mel noonu. Kooku destin métti na, mu nga mar, rey neen yaayam, nangam nangam.
92 xale bu juddoo woon Sierra Leone dagg neen loxoom ngir bañ bu màggee ëllëg mu doon gaskatu jama. Maa ngi door a ñam avion bi ma màggee, ndax suma yaay jaaykati càgri la, suma baay ustaas la, amuñ passeport, munuñ ma daggal billet may dem vacances. Mais bi ma demee ba màgg nag, suma destin man maa koy yore, maay wax li ma neex, maay tëdd fi ma neex, maay def li ma neex. Kon destin ñett la ci doomu aadama bi: ñi la jur ak fañ la juree ak yow sa bopp. Bi ci ëpp importance nag mooy boo amee 18 ans am xel, bu la neexee am yow boo bëggee am xam-xam danga koy am parce que da ngay jàngi. Boo bëggee liggéey da ngay liggéey parce que da ngay liggéey. Boo bëggee cagatu da ngay cagatu, boo bëggee nekk mbarakata da ngay doon mbarakata. Environnement mooy déterminer commencement destin ak ay parents. Buñ moomee sa ndey ak sa baay nga juddu doomu jaam nga den lay moom, parce que sa ndey ak sa baay ñoo la jur ci circonstance doon jaamu jàmbur. Boo doonee doomu pauvre da ngay juddu ci pauvre, mais bu la neexee na nga màgg mu dagg. Kon yàllaay dogal ci jaam bi du dëgg, loolu tawhiid la. Yàlla dogalul ci benn jaam bu sababul dara. Loolu mooy suma tontu ci sa question, Pape Samba Diop. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu Abdullah, la ilaha illallah Muhammadu habibullah, la ilaha illallah Muhammad shafiullah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Cheikh, ziar naa la.
Naa la Pape Samba, na nga def bi sa question.
Waaw, oui, ma question la am. Xam naa dinaa ñàkk de jom nga wàccee ma rek, waaye dinaa laajte ba tey.
Non, kii la Man kay du ma wàccee kenn.
tontu woo ma nag ma bàyyi. Dëgg la kay, heaven la kay, dëgg la.
Gis naa ñu yebaate nag naan Heaven Cissé, Heaven mi nekk Amérique, waaye yàlla baax na.
Comme li ma laajte woon rek, mus nga toog benn live, fàtte naa nag jamono jenn la woon, mais xam naa am war na am at ak léegi, nga ni àddina bi lépp loo gis weesu na ba pare, kaset bu ñu teg rek la. Baat boobu, loolu nga wax laa bëgg nga leeral ko bu dee mën naa ne.
Mën na ni.
Man comprendre ma.
Xam nga yow, question bi laajoon nga ma ko, ma tontuwaat nga ñëwaat. Pape Samba, bàyyil yow soo déliré ba sa ndong li bëgg a toj nga ñëw suma live yi di ma perturbé, traumatisé. Laajte bii laajte woon nga ko, nga ñëwaat te indiwaatal ma ko. Kii kay xel mee na heaven, xel mi ci boppam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kilifa gi, siyaar naa la, yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Waaw, dama amoon benn laaj bu am solo ba nga xam ne moo sonal jullit yu bari. Muy laaj bi, da ngay dégg la plupart ñu naan góoru jullit mënul takk jigéen ba nga xam ne nekkul ci diineem comme moom. Bu demee ba koy takk, da koy tuubloo. Mais ñu si bari dañoo jàpp ne mën na ko takk en état ku jigéen ki nekk ci diineem. Te loolu man li ma jàpp dëgg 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 jullit, loolu du yoon, parce que dama ko teg ci ay critères comme quoi que yow tey jii sa doom mi góor juddu day doon jullit par force, mais yaay ji du jullit. Léegi yaay ji nekkul jullit, am na droit utiliser sàngara, am na droit utiliser lekk yooyu comme mbaam ak leneen ak leneen. Te nee na la nga nàmp loolu nga li muy lekk lay nàmpal doom ji. Waaw, li muy lekk noonu lay nàmpal doom ji. Te yow sa doom juddu na doon jullit. Moo tax man dama jàpp ne yow boo doonee jullit, yow góor booy takk, takkal jigéenu jullit. Bu dee du jullit, mën nga ko tuublu mu doon jullit, nga sëy ak moom. Loolu nag dafa traumatiser ñu bari bari. Moo taxoon ma ne pour nga indil ma ci ay leeral. Jërëjëf.
Live bi après YouTube ngay dem, nga dem Cheikh Ahmed Cissé officiel, di nga ko fa fekk, di nga fa fekk live bi yëpp. Je suis mal au cœur en fait ci wax nii.
Salaamaaleykum cheikh bi.
Maaleykum salaam, waaw.
Juste une question rek, man dafa am loo xam ne dafa yàgg lañ bat sama bopp bi quoi. Waaw, xam nga ñun ñëpp suñu borom moo ñu sàkk.
Dëgg la.
Nit bu baaxee dama jàpp ni suñu borom la, bu bonee suñu borom la. Dama yàgg waxtaan ak samay copine comme genre nit boo xamante ne mi ngi jaay boppam ci àll bi ak nit bi nga xamante ne Yàlla moo ko defar mu baax. Ñooñu noonu kan la neex? Suñu borom la neex mu baax wala suñu borom la neex mu bon?
Suñu borom la neex, tawhid la, mais bon amul. Li am mooy jëf ju bon. Jëf ju bon ku ko def yaa ko def, jëf ju bon ku ko wax yaa ko wax.
Mais Yàlla amul lu bon.
Bañ am lu bon, moo bind lu bon di, moo ko bind ci moo ko
Waaw, kon waaw, moo ko bind ba bonal ko. Léegi nag Yàlla da ngay gis genre nit koo xamante ne dañ naan nit kii diw nit ku baax la, nit ku baax la. Nga gis koo xamante ne mi ngi def peut-être loo xamante ne genre neexu ko, comme di jaay sa bopp wala ngay sàcc. Te ñun ñëpp Yàlla moo ñu boole bind. Comprendre nga? Man damay jàpp ne est-ce que neexul ni Yàlla moom la neex mu def kii genre mu def kii muy jaay boppam wala kii muy sàcc, wala Yàlla def nit kii mu baax kenn du ko dégg ci yenn yi.
Non, loolu amul. Yow yaa jël décision. Xam nga yow madame Ña, madame Ndong, yaa tànn sëy. Bu la neexoon tey sëy bi jeex, non?
Su ma neexoon sëy bi.
Ma ne xam nga tey fii ngay wax ak man madame Ndong nga.
Waaw.
Bu la neexoon sa sëy bi jeex tey.
Lu tax nga wax ko? Lu tax su ma neexoon mu jeex?
Boo ñaanee baat ñu may la ko.
Ok.
Yàlla dogalu ko, sa décision la.
Dëgg la.
Jamono bii ñu toll, bu la neexee madame Ndong, monsieur Ndong ne ci te doo am doom.
Dëgg la.
Décision la yow, waaye Yàlla dogalu ko. Maanaam dafa am lu ñu Yàlla bàyyee.
Dëgg la.
La ngay wax ak la ngay acte, loolu du mbiri Yàlla, sa responsabilité la yow. Xam nga kay jaay boppam demul di rey nit ñi ci mbedd mi.
Dëgg la.
Donc loolu la.
Ok, jaajëf.
Kontaan naa madame Ndong, Yàlla na la Yàlla booleeg monsieur Ndong. Heaven, bàyyil nit ki, bàyyil nit ki, bàyyil di wàccee suma ay nit.
Thank you.
Yërmande, yërmande.